Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Xeetu sàcc alalu sénégalais ak ci xeetu injustice, rawatina nag injustice yi ñu subir ci jamono yi nguuru Macky Sall, musuñu ko subir ci injustice yi nga xam ni mus nañ ko dund Sénégal. Mooy injustice bi nga xam ni ñëpp dañ cee teg seen bët au vu au su de tout le monde. Mu doon li nga xam ni kenn musu koo gis. Mooy maanaam l'histoire retiendra que nguuru Macky Sall bokk na mooy nguur bu gën a yées ci bu ñu juddoo ci suñuy ndey ba léegi. Mooy nguur gu gën a yées, moo gën a yées bu Senghor, moo gën a yées bu tubaab ya, moo gën a yées bu Abdoulaye Wade, moo gën a yées mooy nguur ko, moo gën a yées bu Abdou Diouf, mooy nguur goo xam ni moo gën a yées ci nguur yi. Mooy nguur gu ñu njëkk a gis Sénégal nga xam ni xamuloon deret. Benn nit rek bu ñu ko jamoon ci koñ bi day riir àdduna bi yëpp yëg ko, ñu ne kii moo jam kii, même bu deewut. Rawatina nit bu rey nit. Sénégal nit bu rey nit, loolu def mystère la woon et boule de gomme doon na loo xam ni doomu aadama yi sénégalais xamuñu ko. Buñ ko déggoon benn dëkk lu mel ni Kaolack wala Gossas wala Diourbel wala Saint-Louis wala Matam, boo déggoon ni nit rey na nit, tur bi day siiw fépp fépp fépp. Damay fàttaliku bu ñu doon def ay à la loupe di delluwaat ci yoon boobu noonu, ni di police di indiwaat nit bi, da ngay gis dafay fees dell dell dell. Ñun sax dañ doon bàyyi suñu école di jàngi di dem ci seetaani loolu, maanaam nit bu rey nit bi ñu indiwaat ko pour tracer waat yoon bi. Loolu nga xam police da koy indiwaat, loolu ñun dañ ko doon seetaani. Dafa mel ni comme nu góor jigéen raaroon, loolu la rey nit raaroon Sénégal. Doonuñu ko gis, xamuñu ko woon. Macky Sall ñëw traduire ko à sa plus simple expression. Ci Macky Sall luñ gisee luñ doon seetaan ci télé yi, ay Gaza, ay Ramallah, di ko seetaan ci Israël ak Palestine, di ko seetaan ci guerre yi. Ci Macky Sall lañ ko tegee bët. Ñun ñoo doon force ñu néew yi, nga gis ay nit yu taxaw, première fois dans l'histoire du Sénégal, ay nit yu yore ay fetal nekk ci mbedd mi, yéeg ci ay 4x4 yu weex L200 di tiire doomu aadama yi nii tëll, di daw di tiire, di mel ni kuy fooyee fetal. Musuñu ko gis, ci télé yi lañ ko doon seetaan. Ci nguuru Macky Sall lañ ko njëkk a gisee. Ay nit ñuy tiire, ñuy seen bopp yi di toj, ñii seen xol yi, bal yi di jaar ci xol yi, bal yi di jaar ci bët yi, bal yi jaar ci bopp yi, bal yi jaar ci tànk yi, ay tànk yi day nii, ay bal yu ñu chargé. Ñi ngi koy doog a gis ci nguuru Macky Sall la. Ñuy rey nit yi froidement, nit yi di yanu seen doom yi di yuuxoog moom. Loolu ci télé lañ ko doon seetaan. Dañ ko doon seetaan ci ay Israël Palestine, dañ ko doon seetaan ci yeneen dëkk, yeneen dëkk, ay Kosovo, et cetera, et cetera. Ñun dañ ko, Macky Sall moo ñu ko tegal réellement, moo ñu ko dundal loolu réellement. Ñuy gis ay nit yu ñuy rey, ngay force ay doom, mu ne laaj ne yasar riw ruu gi dem, deret gi di toq ci say loxo, ngay daw ak moom di yuuxu, xale yi di tipp, xale yi di yuuxu, di daw ak ñoom, xale yi di dee. Ñun doon seetaan noonu Israël Palestine. Macky Sall indil nañu ko, tegal ñu ko carrément au vu au su de tout le monde. Ay nit yu yor seen fetal, duñu policier, duñu militaire, duñu gendarme, dañuy tiire tëll, ñuy daanu benn par benn, benn par benn. Xool leen ni ñu def li nga xam ne moom mooy xale gi nga xam ne moo nekkoon Parcelles Assainies, ndeysaan. Waa ji dafa taxaw féetale boppam gendarme, xaw ma policier, féetale boppam, féetale xool boppam ba mu kii, ba mu rafet, xool même mel ni ku yore benn gibier, ni ko tell mu wadd, mu dem yoonam sans enquête, ni ouverture d'enquête, ni jàpp criminel. Ci nguuru Macky Sall lañ ko njëkk amee ci kaw suuf. Ne ko l'histoire retiendra horreur bi nii, film bi duñ ko mus a fàtte suñu àdduna. Duñ tey Macky Sall la ñu woon deret, Macky Sall la ñu woon nu ñu reyee nit, Macky Sall la woon nu ñuy daggatee nit, Macky Sall la ñu woon nu ñu disparaître la nit. Histoire yi fi am yépp ci politique, musuñoo gis président buy seel ay nit, di daggate ay nit, di daggate ay militaire, di daggate ay gendarme, di leen yóbbu, di leen seyal, di leen sotti ay acide. Ci nguuru Macky Sall la njëkk a amee. L'histoire retiendra que Fulbert Sambou dañ ko daggate morceau par morceau, morceau ci nguuru Macky Sall, sànni ko digg géej, ay yax yi génn, ay tànk yi génn, ay nopp yi génn, ñu for ko, dajale ko, dem suuli ji ko. Yàlla, l'histoire retiendra que Didier Badji, Jacques te Fulbert Sambou militaire la woon. L'histoire retiendra que Didier Badji, Macky Sall moo ko rey. Nu mu ko reyee mooy da ko sotti acide ba mu seey.
Ci Macky Sall nguuram lañ gisee mille gendarme bu ñu génnee ci camp sotti ko acide ba mu seey. Ci Macky Sall lañ gisee militaire bu ñu génnee ci camp mu sol yëre militaire am, blouson militaire am, ñu yóbbute ko, daggate ko par morceau. Ci Macky Sall lañ gisee ay doomu aadama yu ñuy sotti ci tali yi, ñu yor ay fetal di tirer seen moroomu sénégalais, tel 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 la ñuy wadd. Ci Macky Sall lañ gisee ku ñu sotti acide ba mu jeex tàkk ba mu seey di gendarme. Ci Macky Sall lañ ko gisee. Donc Macky Sall moo ñu woon nan la ñuy rayee nit. Macky Sall moo ñu woon nan la ñuy daggatee nit. Macky Sall la ñu woon moo ñu woon nan la ñuy toroxalee xeetu doomu aadama. Macky Sall moo ñu woon ci histoire Sénégal lu ñu musul gis, nu ñuy rayee suñu doom yi, ñuy rayee suñu papa yi ak nu ñu leen di tëjee ci kaso yi, fàtte leen sans enquête ni jugement, génn di leen fenal. Nguuru Macky Sall mooy nguur bu gën a yées ci kaw suuf, mooy nguur goo xam duñ ko mus a fàtte, mooy nguur goo xam ni tas na yaakaar tey, waaye nguur goo xam lu mu rey ci doomu aadama, nguur goo xam ne lu mu toroxal ci xeetu doomu aadama, nguur goo xam ne lu mu tiire ay doomu aadama musuñu ko gis lu dul ci télé, di leen tiire ay balu fetal, di leen tiire ñu koy gis nii, ñuy forcer ñuy doom, ñu leen di tiire comme des gibiers, ñuy sedd kuy, ñu leen di yanu di yóbbu ay ñu ñuy fekk ci ay cimetière, ñuy suul si ñu rey, ñuy dóori lacrymogène. Ci nguuru Macky Sall lañ ko gisee, ndax dañuy rey sañu doom yi sax topp ñu ci biir cimetière yi, ñuy bëgg a suul sañu doom, ñu fekkaat ñu fa, gazé ñu, lacrymo ñu, dóor ñu, dàq ñu, ñuy tëbi miir. Loolu ci nguuru Macky Sall lañ ko gisee. Ci nguuru Macky Sall lañ gisee ay militaire yooyu Casamance te ay seen armée, seen arme tiire wuñ ko kenn, di ko tiire ay peuple sénégalais bi mel ne ratatatatat nga koy dégg si, di leen gis nii, di leen gis. Loolu ci guerre lañ ko xamee woon, ay militaire yu wàcc affronter seen peuple, di leen tiire ratatatatat ratatat, ñu koy gis vidéo yoo xam boo ko yóbboon ci internet bi tey, YouTube wala Facebook, da lay bloqué, ndax horreur bi, ndax sang bi ñuy tuuru, sangu askan bi ni muy tuuroo, ndax deretu askan bi nu muy siitee, ndax doomu aadama nu ñu leen rayee, nu ñu leen liquidé, ak nu ñu leen daggatee, ak nu ñu leen déchiqueté, ak nu ñu leen tiiree ci yenn benn xeetu ray bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ci Macky Sall lañ ko dundee, ci Macky Sall lañ ko gisee, ci Macky Sall lañ ko dajee. Mun ko Macky Sall moom xaw ma nan la mën a tëddee nalaw bu paree ci nguur gii nga xam ne dans 3 mois. Xaw ma fan la Macky Sall di nekk. Macky Sall xaw ma fan lay nekk, waaye deyam dina ñaaw de, dina ñaaw de. Lu Ablaye Wade am, Macky Sall du ko am. Macky Sall bu wàccee dina xam ni Yàlla lenn la ko julli la ko santoon. Wallaay bu wàccee dina xam, dina gis njaboot yu dinañ taxaw, junni njaboot ak juróom-ñaari taxaw buntu këram di yuuxu, di indi seeni pour mu lijjantil leen seen doom yu mu jëlee fii. Macky Sall bu dee Ablaye Wade bu amee pouvoir toog ci réew mi di dem ak a ñëw, defuñu ko dara, wute naag Macky Sall de. Ndax li Macky Sall rey, li Macky Sall ci nguuru Macky Sall lañ gis ay këru sénégalais simple yuñ jël duy ko pneu ba mu fees, fekk leen 2 heures du matin ñuy nelaw, ay paa, ay xale, ay mère, ay liir, bébé yi fii, jigéen ñi, ñu sol ko pneu ba mu fees tàpp, wërale kër ba mu fees, sotti essence ba mu tooy xat, ñu taal, mu jàpp fenêtre yi, jàpp kër yi, bugg a rey toute une famille. Nguur ci nguuru Macky Sall lañ ko dundee. Xam ngeen exemple bi. Macky ci Macky Sall lañ dundee, fekk ab kër juste parce que opposant la, il s'oppose ak sa politique, mu jël ay nit jox leen ay oto, ñu sol ko pneu ba mu fees, essence, yore arme, fekk ab kër, nit yi di nelaw, ay paa yu deful dara, rien à voir ci loolu, ay xale yi tëdd di nelaw, ay liir yi nelaw ci biir kër, ay mère yi nelaw ci biir kër, ay mère yi màgget, ay ñi feebar ñëpp, mu wëre la ko pneu ba mu fees, sotti ci essence ba mu fees pour taal ñëpp kër googu noonu. Bu Yàlla jàppewul, dimbalewul la noonu, heure bi kenn waxatu ko. Ci nguuru Macky Sall lañ gisee ab nit bu dem ci émission di ñibbisi, ñu topp ko, tiire otom ay bal fetal ba mu fees tepp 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 pour dàqe ko, topp ko, mu daw génn, daw dugg ci biir hôtel, ñu topp ko ci biir hôtel pour rey ko. Ci nguuru Macky Sall lañ la amee. Ci nguuru Macky Sall lañ fekkee nit bu koy opposé mu ñëw taal këram. Ci nguuru Macky Sall lañ fekkee mu yónnee les forces de défense et de sécurité ñuy dajji ay kër jàmbur, di dugg di olimer ay jabaru jàmbur, di olimer nit yi, di leen toroxal, di jël seen jëkkër di yan li yóbbu. Ci nguuru Macky Sall. Te benn ci yooyu yëpp ma leen di wax amul enquête. Benn ci yu ma leen di wax yëpp amul enquête. Ci nguuru Macky Sall lañ dajee plus de 85 personnes yu ñu rey te benn amul ci enquête. Ci nguuru Macky Sall lañ taalee ay kër, sotti ko essence, sëf ci ay pneu, taal, amul enquête. Ci nguuru Macky Sall lañ gisee nit boo dem émission ñëw, ñu wër ko, tiire ko ay bali fetal, plus de neuf bali fetal ci oto, dàqe ko, dugal ko ci biir.
Ñu muy làqatu, ñu koy topp ci nguuru Macky Sall te amul enquête. Ci moom lañ fekk Cheikh Bara gaare otom, ñu sotti ci essence ba mu tooy xepp, taal ko, amul enquête, jàpp ñu doomu aadama, ñëw dajji këram, dugg sans enquête, sans dara, sans indi benn këyit, dugg biir këram, olime jabar ja, teg bal fetal ci nopp ya, jël jëkkër ja, rajaxe lépp, toj lépp, xale yi di yuuxu, góor la baajoo lépp, ñu yanu seen baay yóbbu tëj ci kaso ya. Ci nguuru Macky Sall lañ gisee nit yi ñu leen di jàpp ci woo téléphone, kaay wuy si, ñu wuy si, boobu lañ ko ay njabootam gëj a gis. Ci nguuru Macky Sall lañ gis ñuy rey rey yu ñaawa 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 ñaaw. Ci nguuru Macky Sall lañ ko gisee. Donc Macky Sall moo ñu jàngal lu ñu reyee nit. Macky Sall moo ñu jàngal lu ñuy toroxalee doomu aadama. Macky Sall moo ñu jàng nan la ñuy tàggatee doomu aadama. Macky Sall moo ñu jàng nan la ñuy disparaître, nan la ñuy seeyalee gendarme, nan la ñuy seeyalee policier, nan la ñuy seeyalee. Ci Macky Sall lañ gisee ay données personnelles yu ñuy wili pande ci internet bi. Ci Macky Sall, Macky Sall moo wuññi sutura, moom moo toroxal doomu aadama. Bépp lépp luy doomu aadama lu mu amoon ci àq ak yelleef, Macky Sall moo ko salfaañe. Ci Macky Sall lañ gisee ci ñi nga xam ni dañuy taxaw, ñu dàqe leen, topp leen, tëj leen ci kaso yi, fàtte leen, xañ leen. Ci Macky Sall ngeen gisee ay doomu aadama yi deful dara, ñu jàpp leen, ñu naan leen ay nervi, jàpp leen, futti leen comme ni seen ndey juree, dóor leen ba damm seen loxo yi, damm seen tànk yi, jël leen dugal leen ci kaso yi, photo leen dugal leen ci kaso yi. Ci Macky Sall ngeen ko gisee. Ci Macky Sall ngeen gisee ñuy toj ay kër di rey ay doomu aadama. Ci Macky Sall ngeen gisee lépp li nga xam ni Ousmane Sonko dund na ko. Ci Macky Sall ngeen ko gisee oto bu ñu dajji, nit bu ñu génne, nit yu ñu dem delloo photo ay document am, nit bu ñu jëlee par lépp li ngeen fi gis, barricade këram. Ci Macky Sall amul yi njiit bu gën a yées bu Yàlla musa wàcce bu raw Macky Sall. Mu yé Macky Sall mooy firaaw na Sénégal. Ku gën a yées Macky Sall ak i ñoñam amul ci kaw suuf. Wallahi Sénégal lu ko dese ci àdduna ak képp ku mën a doon nit mënu fee gën a yées Macky Sall. Yàlla dañ jàpp ni 12 ans yi mooy 12 ans yu gën a tar ci kaw suuf yu ñu Yàlla def, yu ñu Yàlla teg ci Macky Sall. Mooy 12 ans yi gën a metti ci suñu dund, mooy 12 ans yu ñu dul mës a fàtte, mooy 12 ans yi nettali suñuy sët, ay sëtaati sët bu ñu fi Yàlla bàyyee, yoo xam dinañ ko nettali ay doomu aadama te duñ ko gëm, te dinañ jàpp ne dañuy fen, ndax mënuñu gëm ni Yàlla ci 21e siècle mun na wàcce xeetu dajal de représentation dajal bu mel ni Macky Sall, boo xam ni taxawaay bu mu taxawee raw na dajal, taxawaay bu mu taxawee ci ay rey ay nit, ci ay toroxal ay nit, ci ay disparaître loo ak ay nit, ci ay sans enquête ñii jàpp assassin. Loolu yëpp ñu ngi ko dundee ci Macky Sall, te duñ ko mus a fàtte, mus a fàtte ci suñu àdduna, duñ ko mus a fàtte li ñu deg, lu ñu dund ci loxoy Macky Sall ci 12 ans yi, duñ ko mus a fàtte ci kaw suuf. Ci Macky Sall rek lañ gisee loolu. Te bu leen fàtte encore, bu leen fàtte, ñoom ñëpp dañ koy jaar. Lii mooy mémoire historique, mémoire historique moo tax tey jii boo leen gisee ay doomu aadama yu ñuy jàpp, ay góor jigéen, ñu ngi leen di taal, di leen ñëpp xale yi di jubilé. Loolu Macky Sall moo ñu ko jàngal. Nu mu ñu ko jàngalee mooy bakkanu doomu aadama tekkeetul dara. Lii day doorul am. Góor jigéen gu ñuy génne di ko taal mi ngi doog a am ci nguuru Macky Sall. Góor jigéen yàgg na Sénégal. Bu ñu dee woon doon ñu leen, bu ñu demee Touba dañ leen di rejeté, ñu dem Tivaouane ñu rejeté leen, dañ leen di yóbbu ba ci àll ba wala suul leen fenn en catimini. Mais di loqati carrément ay nit yi, loqati nit néew, loqati néew, diri, sotti essence, taal, jubilé. Loolu Macky Sall vraiment moom moo ko jàngale, parce que ci moom la xale yi gisee ay nit ñi ñuy rey froidement. Ci moom, ci nguuram lañ gis ñi ñuy tiir ay bal fetal, ay bopp yu toj di explosé wu, ay yaram yu explosé wu, ay yaram yu ñuy sol bal ba mu fees dell, te ñu leen di tiire ay simple sénégalais lañ ñuy dox so borom numéro 9 B, numéro 7 B ci yem, simple yu yor ay AK-47, ñi yor ay fetal automatique di tiire gars yi yor ay 4x4, ñi leen di fay, ñu recruter, ñëpp di ko gis ci nguuru Macky Sall. Loolu moo tax tey jii yaram dawatul, yax desatul, ñëpp a dee, ñii daw dugg ci géej gi, ñii daw di gaal yi di xotteeku, gaal yi di toj, nit ñi di dee, mais teewul kenn ki ñëpp c'est le sauve qui peut. Ci nguuru Macky Sall lañ ko fekkee. Gaal da yàgg naa am, waaye gaal yi nga xam ne, gaal yi nga xam ne léegi dañuy dem 5 fois, 8 fois, 10 fois, mel ni koo xam ne dañ leen ne tey ngay dee, mu jaral leen dee ci géej gi. Des centaines de milliers de Sénégalais yi dee ci géej gi, ci nguuru Macky Sall la njëkk a amee. Li fi dee ci doomu aadama ci 12 ans yi musu fi dee ci biir géej gi, ci Macky Sall ngeen ko gisee. Ñii ropp jël yoonu Nicaragua bi, ci Macky Sall ngeen ko gisee. Kenn toogatul, ñëpp a ngay wër ku nekk, parce que kenn amatul léegi sens de la vie humaine, kenn amatu ko, ñëpp a yàqu, ñëpp a dee, ñëpp a lagaj, Xel yëpp a taa, xel yëpp a tumranke ndax ni Macky Sall def doomu aadama yi. Ñun mbirum góor jigéen bi yéemuñu, parce que xam nga, nous avons vu des vidéos où on abattait des jeunes manifestants sénégalais à balles réelles. Ñun dañoo gis lu mel noonu. Est-ce que ñun tey gis benn góor jigéen bu ñuy sulli di ko suul, di ko taal, war na jaaxal nit yi? Nous avons vu de nos propres yeux où des gens yu tekkiwul dara di abattre des jeunes manifestants, di leen tirer des balles réelles à bout portant, tel tel tel, ñuy wadd. Ñun ñu gis ko, for ko muy suñuy doom, ñu for leen nii. Kooku lan moo ko war a safati? C'est pourquoi l'histoire du cadavre là de l'homosexuel ne m'émeut pas. Nekkul débat tey, gisu leen ko, nekkul fenn débat, émeutewul, parce que on est blindé maintenant, on est très blindé. À force d'assister à des atrocités, on finit par s'y habituer. Ñun léegi sañuy xel yi la Macky Sall robotisé, la Macky Sall robotisé suñu xel yi. Léegi l'importance de la vie humaine a été désacralisée au Sénégal. Les gens qui meurent tous les jours comme des chèvres, des moutons, gars yi di leen rey nii, Macky Sall ay nitam di leen rey, di taal ay kër. Ci Macky Sall lañ gisee ñu mu ne dajale leen xaalis, ñëpp dajale xaalis, 1000 milliards. Mu génne ne 1000 milliards lañ dajale. Jël na ba jël xaalisu sëriñ yi, jël na ba jël xaalis xalif généraux yi, ñii mu laaj leen 200 millions, xalif général gi mu dajale lépp, jàpp sénégalais yi di dóor, di leen ceinturer, wut ay policiers ñu leen di toroxal, di leen def noo xam ni gendarme yi topp sénégalais yi, tëj leen ci biir kër gi à partir de 8 heures, ñu entassé fa, mu bloqué leen fa, ñu leen di dàqee, ñu nekk ci mbedd yi di leen ceinturer, di leen toroxal. Dignité humaine amul, amul foo porter plainte, munoo dem justice, di leen toroxal toroxal yoo xam ni xar yi sax a leen gën, di dóor, di dóor ba gisatuñ dara, di dóor ay xaj, di dàq ay xaj, di leen dóor pour xaj ya dem. Ci nguuru Macky Sall lañ ko gisee, lépp ci nguuru Macky Sall lañ ko. 1000 milliards yuñ dajale, ñu ne ko fuux toog. Wallahi al azim, 1000 milliards, yow sa alal ki ñàkk. Si Macky Sall lañ gisee nguuram Covid, des centaines de milliers de personnes yuy dee comme pas possible, comme des mouches. Kër goo dugg, man sama koñ jeex na tàkk, Covid beek ravagé ci Macky Sall, ci nguuru Macky Sall. Covid, maire yëpp dem nañ, paa yëpp dem nañ ci nguuru Covid ba. Koo fa laajte ci Covid ba dem na lépp. Moment boobu ñu ngi leen tëj ci biir kër yi, di leen dóor, di leen ceinturer, dàq leen di ñoom. Moment boobu ñoom ñu ngi yor overdose, drogue dure, def ay peloton dem di baali ji seen doom yi. Seen doom yi boobu ñu ngi wut suñu police bi, police bi motard escorté leen ci biir Covid bi, ñuy dóor ay overdose ba faatu ba sedd guy, ñooy dox seen soxla. Ab doomu jàmbur dee ca ñu Iba Thiam. Ci Macky Sall ngeen gisee 1000 milliards yi ñu dajale, ñu séddoo ko, ñi ngi lekk ba ay chauffeur di ci jël, ay chauffeur bu Bamba Amar, ab chauffeur bu Moustapha Diop récupère plus de 2 milliards, ay chauffeur am plus de 2 milliards, chauffeur ku mënul bind turam, wallahi lazim. Ministre de la santé Diouf Sarr lekk ci ay milliards, ñu séddoo ko ba mu jeex tàkk. Mu cuucu fay lekk ci ay milliards, séddoo ko ba mu jeex tàkk. Ci nguuru Macky Sall ngeen ko gisee. Donc lii duñ ko mus a fàtte, duñu mus a fàtte li ñu daj ci loxoy Macky Sall, duñ ko fàtte mukk ci àdduna. Jeex na, ñoom jeex nañ de, ja dara du fi, dara du fi sax. 12 ans de malheur, 12 ans d'oppression, de crimes non élucidés, de meurtres non élucidés, 12 ans, 12 ans de souffrance, 12 ans de souffrance, 12 ans de martyre, 12 ans, ay 12 ans yoo xam ne liñ ci daj, nit yi dañoo fu ne dem nañ fa, lu ne daj nañ ko ci kaw àdduna, mais 12 ans yi duñ ko mus a fàtte si àdduna, duñ ko mus. L'histoire retiendra qu'on avait un président qui s'appelait Macky Sall. Lu mu def Sénégalais yi, lu mu leen def, lu mu leen toroxalee, xeetu toroxtaange, xeetu rey yi mu leen rey, rey yu ñaaw yooyu, duñ ko mus a fàtte. Ci 12 ans yi lañ gis ay ministres yu salte, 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 ñi nga xam ne bassesse humaine weesu mun lu ñuy def ci bassesse humaine weesu na ci Yàlla bu muy créé doomu aadama, musul jàpp ni nit mun na def bassesse humaine bu day ni yenn yi nga xam ni moom la ay ki nga xam ni moom mooy Antoine Ñàkk Jom def ko fii ci kaw suuf, Ismaïla Madior Fall def ko ci kaw suuf, ñoom Sidiki Kaba def ko ci kaw suuf, Ak ay nitam yoo xam ne def nañ fi loo xam ne wala wax nañ fi loo xam ne ba buñ koy wax ba suñu ba àdduna tukki duñ ko mës a fàtte. Duñ mës a fàtte lii, duñ mës a fàtte jaar-jaaru Macky Sall ci haine viscérale bu mu am ci opposant am. Ci Macky Sall lañ gisee nit bu mu pompé mu toog ci lalu hôpital, ñu bindal ko ordonnance, ñu xëy yeewu gis ko ci loxoy Anita Diop, benn faux compte. Ci Macky Sall loolu mooy données personnelles bu ñu divulgué. Ci Macky Sall lañ gisee ab nit bu ñu jàpp, ay police gendarmerie nationale jàpp ko, dugal ci oto, photo ko, jox ko ki benn faux compte bu tudd Anita Diop mu génne ko. Ci Macky Sall lañ ko njëkk a gisee. Ma Abdoulaye Wade defu ko de, Abdou Diouf defu ko de, wallahi defu ko, wallahi kenn musul def lu mel noonu. Macky Sall mooy premier président bu yor haine viscérale bu bon, bañ dëkkam, di leen souhaiter la mort, ay njabootam di souhaiter nit yi ñu dee, di leen ñaanal dee ci njabootam. Ci Macky Sall nga ko fekkee. Mooy Anita boobu noonu mooy première personne seen faux compte bu ñu yor ñoom di si liggéey ci seen ministère, moo njëkk a génne ordonnance Ousmane Sonko, moo njëkk a génne bilan médical bu Ousmane Sonko. Ci Ousmane Sonko moom mi ngi ca lal hôpital, moo njëkk gendarmerie, lu day ni gendarmerie, sacralité wu représentativité wu gendarmerie, Macky Sall moo ko toroxal ba mu ne tot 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 tot. Pour une première fois dans l'histoire mu jàpp ab opposant ci biir oto, ay gendarme di ko photo, mu leen di xool ni gendarme di ko photo, jël ko jox ko ab nit bu tekku dara ko kenn xamul, benn faux compte bu tudd Anita Diop, ñu divulguer données personnelles. Ci Macky Sall lañ gisee ay gendarme am ak ay policier dem jàpp doomu aadama, jël passeport am, jël ay këyitam, jël fetalam bu am këyit, jël léppam, jël ba jël brin almetam, tàllal ko ta ba mu neex leen, ñu photo ko jox ko benn faux compte bu Anita Diop mu génne ko. Te procureur musul autosaisir ci loolu. Ci Macky Sall ngay gisee ni ñu mu àndal dañ lay noq, dóor la, day la, diw la ko te mënoo ci dara. Ay li ñuy sibir ci loxoy Macky Sall ak i ñoñom, ña ngi ñuy saaga ndey, ña ngi ñuy menacé, ñi ngi def ay gang, ña ngi taal kër jàmbur ya, ñi ngi attaqué. Bu ñu mus a fàtte loolu, bu ñu mus a fàtte loolu, ëllëg ci sibir bés bu ñuy fayu, bés bu ñuy màbb seen kaw, ñi ngi taxaw ba kenn ku taxaw ne ay waay ndeysaan, billaahi dinañ yow dinañ la ci boole. Gis ngeen nit ñi nekk di dund loo nii, ña ngi ñuy saaga ay ndey, di wax lu leen neex, di def lu leen neex, jël ay données personnelles jàmbur wili pande ko lu leen neex. Buñ la reyee yaay perte, boo leen gaañee yaa ngi ca kaso ba, bu ñu jëlee say données personnelles y a pas de problème, boo génnee lu sa yoon nekkul ñoom ñu topp la. Données personnelles ci Anita lañ ko fekkee ñun ñëpp. Man mii sax génne nañ samay données personnelles, man mii sax jël naa ab këyit avant sama nationalité di génn ba sama këyit boo xam ni dama ko jëloon abal ko ay booy yoo xam ne musuma leen a xam. Pour te dire, musuma leen a xam, jox leen këyit yi pour booy nekk ci àll bi. Am sama benn booy bu ma mu ne ma ay booy sénégalais dañuy ñëw fii dugg ci gaal yi jaar Italie ñëw fii mënuñu liggéey, sonn lool lot. Ma jël en tant que citoyen sénégalais di nga xam ni kenn du ko def, xaw ma sax ñooñu, ma jël këyit boobu noonu photocopier ko, photo ko, scanné ko, yónnee ko, ne ko photocopier ko nga jox ko booy ñu liggéey ci. Man nekk ma foofu te këyit boobu nationalité bi génn na. Donc te kayit boobu 10 ans, 10 ans la, diggante 10 ans bi la sama nationalité génn. Ma ne ko loolu comme yàqulu ma dara, jox leen photocopie ko. Ñoom këyit rek la ñuy présenté, nañ présenté këyit parce que ci tool yi lañ bëgg a liggéey, am lu ñu lekk. Ay sénégalais yoo xaw ma leen ci ndey, xaw ma leen ci bàyyi, pour sauver rek en tant que patriote, en tant que humain, pour dimbale ay doomu aadama yoo xam ni dañoo dugg ci ay gaal, yaakaar seen parents yaakaar ci ñoom, te buñ toogee amuñu lu ñuy def. Ma jël sacrifié wu scanné ko jox ko Bouba Diagne, na ko booy joxal booy yooyu ku bëgg a liggéey jox abal ko mu dem. Këyit boobu noonu moo mujj ci seen loxo la mujj, laaj nañ ca wax ci lu leen ne mujjul fenn, amul benn important parce que maîtriser wuñ dara ci lu ñuy wax, dara maîtriser wuñ ko parce que ña nga doon wax naan non këyit bi muy fii, donc mun nañ ko toppee fële parce que fii. Mais gis nga ba léegi maa ngi fii di wax, kon ñoom rek ñooy mujj a noppi parce que xam naa ci fi ma taxaw, xam naa ci la ma ne. Donc loolu lépp rek pour wane ni te loolu données personnelles la buñ jël ñoom génne ko teg. Est-ce que toppee naa leen ko? Déedéet. Est-ce que procureur autosaisir? Déedéet. Parce que dañoo laal foo xam ne ñoom comprendre wuñ ko, maîtriser wuñ ko. Moo tax ay ree lañ ma mujjee def ñoom seen bopp parce que en ci Macky Sall li ngay gisee affaire bi weesu na opposition, haine la viscérale. Ay nitu Macky Sall yu toog naan waaye na dee Ousmane Sonko ci lal hôpital. Oh waaye Macky Sall yàq na àdduna, Macky Sall yàq na Sénégal, xol yi la yàq.
Gars yi, gis nga, guerre civile moo gën a gaaw pour am Sénégal, parce que jamono ji am opposition amatu fa, haine moo am ci diggante nit yi. Te loolu Macky Sall moo ko cultivé, moo cultivé haine, rancune. Billahi, bu ñu leen joxoon fetal léegi suba, bu sénégalais yi amoon possibilité yor bar fetal, fetal yeeg léegi léegi guerre civile am, parce que haine, ku nekk am nga envie rey sama. Te loolu Macky Sall moo ko instauré au Sénégal. Opposant bu tëdd ca lalu hôpital, muy ñi naan ay deewagul la, na dee, di ko ñaanal na dee, dafa war a dee. Haine carrément. Fàtte nañ Yàlla, du ñuy jullit, du ñu amuñu diine, te soxor nañ benn xeetu soxor boo xam ni mu nekk seen xol yi. Te loolu Macky Sall moo ko def ci biir xol yi, ay nitam ñoo ko tàmbale. En dañoo bona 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 bon ba Dajjal laa wax moo gën a kontaan. 12 ans yi Dajjal am na représentativité bu doy waar biir Sénégal. Dajjal moom sant na Sénégal, fu mu toll dina gërëm Sénégal, parce que ci fexe na ba am fa liggéey fa li représentativité boo xam ne lu mu fa am ci ay représentants, ay nit yu am en yoo xam ni bon bon soxor. Tey boo leen joxoon ay fetal ñu rey ñëpp. Nitu Macky Sall boo leen joxoon ay fetal ñu rey ñu, ñun ñëpp la ñuy rey, ñëpp la ñuy rey, ndax en bu ñu am, fen gu ñu nekkee, soxor gu ñu nekkee, iñaan gu ñu nekkee, ay données personnelles u jàmbur ñoom ñëpp ñaata lañ. Anita moo njëkk a génne mag Ousmane Sonko bu mu nekkee sami bañ ko pompé. Anita moom moo génn, bu leen fàtte, Anita moom moo génne woon ordonnance bi, dugal ko ci internet bi. Procureur musul autosaisir. Anita saaga na fi ndey ku ne, wax na fi faux compte boobu, wax nañ fi lu ñaaw ku ne. Day jaxate chaque jour mu saaga fi ay nit ay ndey, wax fi lu ñaaw lu ne, ran nañ ko ray, nañ ko kaay. Ñoom ñëpp ñu ngi dox seen soxla. Am ko génn ne gendarme yi dañ ñoo leen rey, ba léegi ñu ngi dox seen soxla. Ci Macky Sall lañ ko fekk. Nitam mun na la rey, mun na la saaga, mun na appel au meurtre, mun dara ci Macky Sall. Ci Macky Sall ngay gis nit bu yor fetal nii carrément, ñu koy wane ni mu yor di saaga nit nday naan karaj karaj, damay rey sa nangam, damay tag, damay ana kooku mi ngi dox ay soxlaam. Ci Macky Sall li gisee ni ngay gis nit bu barak moom génn ne nañuy rey nit, lañ ko war a rey. Ay Moustapha Diakhaté, ay ñeneen ak ñeneen ñu bëri bi dañuy taxaw, nañ ko rey, dafa war a dee, nañ ko daggate, nañ ko dara. Tous rien nada. Wallahi seen nguur jeex na, billahi seen nguur jeex na, wataalaahi seen nguur jeex na. Yàlla du nit, pare na ci ñoom de, pare na ci ñoom de. Bu ñu amee tuuti baatin, tuuti baatin dinañ daw génn réew mi. Bu ñu amee tuuti baatin dinañ làqutu ji. Wallahi lazim. Ahmed Suzanne Camara di appeler au meurtre, nan ñoo ko rey, di assumer ñoo ko rey, nañ leen rey, ñoo ko rey, nañ leen rey rek ngay dégg ci ñoom, ñoo ko rey, nañ leen rey, écrasez-les, tuez-les, emprisonnez-les, kese ngay dégg ci ñoom, kese ngay dégg ci ñoom. Mais jeex na de, wallahi jeex na, billahi jeex na, wataalaahi. Maa la wax loolu, nee naa leen Yàlla mayegul possibilité doomu aadama fii nguur benn coalition wala benn parti def lu mu war a def ci ay atam jeexal toogaat wala nitam toogaat. Yàlla mayeegu ko Sénégal de, Yàlla mayeegu ko Sénégal de, déedéet, mayeegu ko Sénégal de. Xaw ma kañ lay doon nag, mais du léegi de. Ni leen Yàlla xañee coupe du monde leen la xañee loolu. Benn doomu aadama du fi am parti politique wala mouvement def fi 12 ans toogaat fi. Doo toog, sa doom du toog, sa sët du toog, sa jarbaat du toog. Nañ ko laaj Ablaye Wade ba mu bëggee toog teg fi doomam nu mu mujjee. Dem nañ ba élection, forcé na ba élection dañ ko àdduma. Macky Sall bu jëloon George Washington Bush, bu jëloon Trump, même Ousmane Sonko bu ko Macky Sall jëloon mu dugg ci partem day perte. Même bu Ousmane Sonko Macky Sall dem jël ko ne ko léegi kaay ngi représenté ma, day perte. Lu mu àndal day perte. Billahi wallahi wa taalaahi. Yow Yàlla du nit, Yàlla du nit dey. Nit mun na def defa defa def ba am fu mu toll, jeex na. Yàlla nag moom mooy wane boppam. Yàlla du nit de. Li ci kanam nag raw li bët. Waaye ci Macky Sall lañ gisee Nit bu bona bona bon, nit bu soxoro soxoro soxor, nit bu iñaan sax, nit bu mën a sàcc, ay nitam sàcc rek, sàcc sàcc, liquidité ci ñoom nga ko fekk, sàcc rek, sàcc, manipulation. Ci Macky Sall ngay gisee frère am bu mu bokkal ndey ak baay, xamul lenn ci affaire pétrole gaz, jël suñuy contrat signé ko nu mu ko neexee. Nañ ko waxte dee de. Karim Wade bi tëdd ci 4 ans de prison, ñu delloo ko, musul def loolu. Waaw, ak loo ko mën a waxal nag, Karim Wade baayam musu ko jox suñuy contrat pétrolier et gazier, ay ressources naturelles yoo xam ñun musuñu ko am, Yàlla musuñu ko may. C'est la première fois dans l'histoire Yàlla découvrir ñu loolu. Macky Sall jël ko jox ko frère am mu mbokkal ndey ak ba, ab dëx boo xam ne xamul dara, ab simple journaliste la boo xam tekku dara, dara tekki ko, amul benn journal bu mu mus a nekk liggéey fa wala bind fa lu marqué l'histoire du journalisme. Macky Sall jël ko jox ko frère am suñu contrat pétrolier et gazier, mu mandé carrière am, ñëw toog di dox soxlaam, di ñu ci pot. Kon bu fekkee ni moom Karim Wade deful lu mel noonu, tëdd 4 ans de prison, yéen wax leen ma ki jël suñu contrat pétrolier et gazier saraxe ko, moom ñaata année la war a tëdd? Ñaata? Suñu ressource naturelle, suñu dund, suñu espoir, mu jël jox ko frère, kooku moom ñaata lay dund ci kaso bi? Ñi ngi dànkaafu di artu képp koo xam ni ak foo mun a bokk ak loo mun a doon ci kaw suuf, fii ak avril gii di ñëw, bés bu ñuy traqué bandi yi nii, bés bu ñuy traqué raykatu nit yi, bés bu ñuy traqué ñi nga xam ni dañuy appeler au meurtre, di taal oto jàmbur yi, di taal kër jàmbur yi, di lakk kër jàmbur yi, di attaqué doomu jàmbur yi, di rey ay gendarme, di rey ay policier, di tiiraloo ay nervi ak ay policier ak ay gendarme, c'est ci askan wi ñuy rey plus de 80 personnes, et cetera, et cetera. Ñu sàcc 1000 milliards séddoo ko en un clin d'œil. Ñi leen di wax ni ñi ngi leen di artu ne bés bu ñuy rëkk seen dikk, bés bu ñuy màbb seen kaw, bés bu ñuy fayu, bu kenn yëy yàbbi ci, toog leen rek seetaan, ndax yor nañ mémoire historique ne duñ ko mus a fàtte. Ñu ngi ñaan ñëpp, képp ku yor sa esprit seytaane, sa esprit naafeq, sa esprit boo waxul tey suba, ñu ngi lay ñaan bés bu ñuy dal seen kaw, bés bu ñuy fayu, na ngeen téye seen gémmiñ, na ngeen téye seen gémmiñ de, déet, na ngeen téye seen gémmiñ de, ndax bu ñuy rey waxu leen de, bu ñuy tiire waxu leen de, bu ñuy tëj ci kaso yi waxu leen de, bu ñuy torturer waxu leen de, bu ñuy jàppee dañu futti, duñu dóor ba ñuy seen loxo yi ak seen tànk yi di damm, ñu koy vidéo di ko photo di ñu ko tegale ci net bi, waxu leen de. Loolu lan moo raw données personnelles? Ah, xale bu ndaw bu nekk biir këram génn, ñu jàpp ko, yóbbu ko, futti ko taatu neen, yaramu neen, dóor ko ba dammate ko, dammate loxo bee tànk bi, toroxal ko ba mu ne tott, photo ko, dugal ko ci internet. Kan moo ko génne? Kan moo ko génne sama gars yi? Gisu nañ ko ci page Anita. Kan la? Du si page Anita lañ ko gisee xeetu toroxal boobu noonu. Donc ñi ngi ñaan rek, parce que fayu day am, fayu dëkk bi, dëkk bu dóor am moom fayu day am moom, dóor bu amee fayu day am. Xaw ma niñ nan nañ nar a dundee fii ak 4 mois. Et je vous le jure, maa leen waatal ci darajay Seydina Mohamed ñu Macky Sall du gagné, nitam du gagné. Maa taxaw waatal leen ne billahi Macky Sall du gagné, Amadou Ba du gagné. Wallahi Macky Sall du gagné, Amadou Ba du gagné. Wataalaahi Macky Sall du gagné, Amadou Ba du gagné. Barki alquranul karim, Macky Sall du gagné, Amadou Ba du gagné. Billahi wallahi wataalaahi. Xaw ma fan lañ jëm nag, xaw ma fu ñu jëm ne duñ gagné de, duñ gagné de. Wax ji moom bi mooy quatrième ou cinquième fois ma leen koy wax, takk leen ko téere de, daggate leen ko denc. 3 weer soretul, daggate leen ko de denc. Macky Sall du gagné, Amadou Ba du gagné. Daanu nañ de, wallahi daanu nañ, ña nga ca cimetière ya, daanu nañ de, du gagné de, duñu gagné de, déedéet, duñ gagné de. Mu ñu amee tuuti baatin rek war a gis ni duñ gagné. Voilà. Kon nag gars yi, persévérance, endurance, lu fi des bëreetul de, lu fi des bëreetul, lu fi des bëreetul. Ñoom ñooy xeetu sagaruñ ji, ñooy tekkiwul dara, tey dara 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 dara, ay nit yu seen ndey gërëmul, Ñooy taxaw sax naan dañ leen di défendre. Ay ñu seen ndey gërëmul. Moo tax man ñaanuma ni ma mel nii. Ak maa sant Yàlla. Bokk naa ci nit yoo xam ne saa yu ma yeewoo sant Yàlla. Yàlla bu ma Yàlla changé, Yàlla bu ma Yàlla changé. Ay waay, bugguma doon ñay taxaw naan non kii nii nanga ba man bu ma leen nammee doon, Yàlla na ma Yàlla faat, Yàlla bu ma fekkee benn seconde. Yow mii taxaw di wax non kii dafa torox, kii dafa nangam, bu ma nammee doon li nga doon wala sa baay li mu doon, Yàlla na ma Yàlla rey, Yàlla bu ma fekkee benn seconde. Wallahi billahi ñeew ma sa dund, billahi ñeew ma sa dund bàyyi. Wallahi bu man Yàlla bëggoon def comme sa baay, Yàlla naa torox, Yàlla naa torox tot. Bu ma Yàlla bëggoon def comme yow, Yàlla naa torox tot. Ñaanuma ko suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla na ma Yàlla muccal te musal ma ci sa xeet, musal ma ci li nga doon, musal ma ci sa xeetu baay ak sa xeetu ndey. Ma sante suñu borom subhaanahu wa taala. Ñeew ma sax sama baay, ñeew ma sax sama yaay. Dama am fierté ci sama combat, nekk ci dëggu, bëgg sama réew, bëgg sama askan, di xeex ay nit yu safara, di xeex nit yu bon, di xeex ay reykatu nit, di xeex ay sàcckatu alalu askan, di xeex ak nit yi noot askan. Ñooñu laay xeexal, di ko jaayante, di jihaad, jihaadu nafsi, sante ko suñu borom. Lépp lu ma leen mën a dóor naa leen ko dóor, lépp lu ma leen mën a jaay sama bakkan naa leen ko jaay ngir sauver sama askan, ngir ne du ma taxaw di seetaan di dund ñiy jàpp sama askan, di leen noox, di leen néewal doole, di leen toroxal, jàpp góor yi def leen ay cogg, jàpp jigéen yi def leen ay caga, jël seen alal sàcc ko, rawale seen askan, def ko def lu ñaaw, ñoom sàmm seen i njaboot. Ma ne maa ciy nekk tey, maa ciy nekk suba, te nekk ci gën a am ci fierté nag, sante ko Yàlla. Saa yu ma yeewoo ma ne alhamdulilah, Yàlla li ma doon Yàlla na nga ko gën a yokk, ni ma mel nii Yàlla na nga ma ko ci gën a may doole kàttan, te Yàlla ma koy defal nag. Feebaruma, dammuma, tàyyuma, sonnuma, maa ngi sant Yàlla. Saa yu ma yeewoo mu yëkkati ma, maa ngi yëpp rek di laal, maa ngi laal asamaan di wéy, Yàlla ak may ci lépp nag. Ñeewu ma kenn. Bu ma leen ñeewoon ngeen dégg moo laa ngi ñaan, moo laa ngi saraxu, moo laa ngi tàllal loxo. Ñee ngeen yaakaar tàllal leen seeni loxo, man maa ngi saaga seen ndey. Kon nag man ñi ngeen di ñeemee munu ma leen a ñee de, munu ma leen a ñee de. Da ngeen di dem ci ñooñu di cogg, ñooñu di ñëw ci man di fëgg samay buntu, may saaga seen ndey ñuy daw. Ñi ngeen di dem naan ñoom ñooy nit yu baax yi, ñoom ñooy gor yi, may saaga seen ndey, ñu ne waajaa ngi saaga gor yi. Ñooñu du ñuy gor de, ñooñu yéenay jaam yi, moo tax ñooñu doon gor ci yéen. Ñooñuy wëlbatiku ci gor bi ngeen woowee jaam, gor bi di ñëw di ñaan muy saaga seen ndey. Maa ngi ciy sant suñu borom subhaanahu wa taala, maa ngi koy sant de. Moo laa de doon dégg mukk, moo laa cotiser leen ma, moo laa di ñaan, moo laa ngi fii di ko dund, di ko dund, Yàlla di ko barkeel, di barkeel xeexam, gëm ne Yàlla xam ne xeexam bii dara yëkkatewu ko dul sauver cette nation, dara yëkkatewu ko pour lu dul libérer cette nation, dara yëkkatewu ko ndax bëggeel ak cofeel gi mu am ci askanam, di xeex injustice, di leen wutal liberté, di leen wutal jàmm ak salaam, nit yi jàmmal leen. Ku jàmmal askan ma jàmmal la, ku jàmmalul askan du ma la jàmmal, ku jàmmal askan ma jàmmal la. Ñi ñuy wooyee gor du ñuy gor, jegewuñ ko, ay nitu safara lañ, ay mattu safara lañ, yu ay doomi xaraam naan ñi ñooy gor yi. Nee na ñun ñooy hey hey yaay, nee na ñun ñooy morsop nit. Ma delloo ko ci Cheikh Ibra, nee na dof ci nit ñi, nit dafa Yàlla. Waaw kay, bés bu ma doonoon nit ni ñoom, bés bu ma doonoon nit ni ñoom torox, ñoom dañoo torox, moo tax ñu foog seen bopp yi nit. Man Cheikh Ibra ne ma dofe ci nit yi, waaye nit dafa Yàlla, loolu laa bëgg nag. Ah, nee leen Mor dafa dof de, waaye dof boobu mi ngi yor kuuru roof, kuuru dof bi di dëgg seen maam, di toj seen kër yi, di rajaxe seen ndey, di dàq seen jabar yi, di dóor seen kër yi, di tàkk ak a tas. Dof googu mu aw kay dof rek, na leen yoonu Yàlla rek, yoonu Yàlla ji rek de, boo leen ci tegu rek ma daqaar seen maam. Yoonu Yàlla rek, Yàlla rek, kese dëgg, dëgg, dox ci dëgg, kaamilan xaqiqatan, dëgg rek, bëggal sa askan, nawal sa askan, bàyyi leen alalu askan yi ngeen di sàcc, bàyyi leen doomu aadama yi ngeen di tëddee, njaaloo gi ngeen nekkee, bàyyi leen fen, bàyyi leen rambaaj, bàyyi leen sàcc, delloo leen askan gi lu ñu moom, delloo leen seen àq ak seen yelleef, di dëgg seen maam rek, dëgg seen maam rek. Te fas yéene moo ko bàyyi de, te bugguma doon ni yéen, bugguma doon ni yéen de, wallaahi bugguma doon ni yéen. Te wax naa ko ay nit, ay nit ñëw nañ fii, ku ci mel, waxoon naa ku ci mel ni Fata, waaw Mollah, comme nit yi nii ñu ngay kii wili pande, est-ce que Yàlla lii la wax? Ma ne ko Yàlla nee na ma xare Yàlla nee na ma sauver sama askan. Yàlla nee na xareel na la ko jaral sa dund, na nga ko tayle ngir sa askan. Jëlal sa askan jox ko, jox, jëlal sa bakkan jox ko sa askan. Man la ngay jàpp ay nit ñooñu, man jàppewuma leen nit, ay sagaru nit lañ, nitu bon lañ, ay nitu safara lañ, ay représentation de Dajjal lañ. Ñu ñëw ci kaw askan di tëddee jigéen ya, di rey liir ya, di rey doomu aadama ya, di leen tiire, di sàcc alal ga, di leen toroxal bañ ne tot. Ñooñu ay fii su Dajjal lañ. Ku leen mën a rey na leen rey, benn borom bët lañ. Ku leen mën a toroxal na leen toroxal, toroxal lépp lu ñu bokk wala lépp lu ñu ànd. Boo ko defee Yàlla yëkkati la, Yàlla màggal la, parce que yaa ngi xeex ak Dajjal, yaa ngi xeex ak doomu Dajjal yi, yaa ngi xeex ak représentant satan yi ci kaw suuf, jàpp seen askan, toroxal leen, néewal leen, rey leen, tiire leen, ba pare amul enquête, amul dara. Loolu combat bi fas yéene ma ko bàyyi de, déedéet. Bu ma ko nammee bàyyi, Yàlla naa torox, Yàlla naa torox. Fas nii ma ko jàppee nii laa koy jàppee ba las ba peuple bi libéré wu, nii laa ko nar a jàppee. Te nee naa leen ñeew ma leen ña foog ni fu ne ni ñoo tane ak ña ñuy woowee ay gor ak i garmi. Déedéet, ñoom du ñu gor ak garmi sama kanam, duñu dara. Ay trafiquant de drogue lañ, ay góor jigéen lañ, ay lesbienne lañ, ay franc-maçon lañ, ay sàcc lañ, ay sàcc. Xam ngeen sàcc, sàcc dañoo war a dagg loxo bi. Bu fekkoon tey charia la, mbir seen ministre yëpp lañ dagg seen loxo, ñoom ñëpp. Ay ñoom Mame Mbaye Niang heure bi amatul loxo, amatul i tànk. Voilà, comme da ngeen di dund ci régime naafiq, moo tax xamu leen ku kan moo baax fa Yàllaahu. Ñi ngeen di wax ni gor lañ, ay sàcc lañ, ay sàcc dañoo war di dagg seeni loxo. Ay trafiquant de faux billets lañ, ay trafiquant de drogue lañ, ay malfaiteurs lañ, ay association de malfaiteurs, de bandits de grand chemin lañ, ay nit yoo xam ne dañuy semer l'injustice sur la terre d'Allah. Fii sur la terre d'Allah injustice lañ fay semer ak deretu doomu aadama yi ñuy tuur di leen rey te seen deret du fendi te amul benn enquête. Ñooñu du ñuy nitu Yàlla, ñooñu jegewuñu Yàlla. Ku leen xeex, xeex nga Dajjal, ku leen xeex, xeex nga noonu Yàlla, ku leen xeex jaay si sa bakkan mu jaral la lu ne. Boo ko defee àjjana nga jëm, ndax xeex nga ay Dajjal, xeex nga ñu bon, xeex nga ñu yées, xeex nga ay sàcc, xeex nga ay criminel, xeex nga ay góor jigéen, xeex nga ay lesbienne, xeex nga ay ñuy tëddee ay xale yu ndaw di yàq seeni ndaw, xeex nga ay trafiquant de drogue, xeex nga ay trafiquant de faux billets, de falsificateurs et de faiseurs de faux billets, xeex nga ay nit yu yées, ñu yées ci kaw suuf. Ku ci rey kenn, sauvé nga l'humanité. Kenn rek ko ci rey ci ñooñu, sauvé nga l'humanité. Kon ñu ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala ci taxawaay bii ñu taxawee, te fas yéene wuñ ko bàyyi de. Di sant suñu borom bu baax a baax a baax, di ko gërëm, cant ñeel Yàlla bu ma doon kenn, Yàlla bu ma doon kenn, Yàlla bu ma doon kenn, Yàlla naa doon ki ma doon, ki ma doon, Yàlla bu ko Yàlla dindi, Yàlla bu ma ko Yàlla, ay Yàlla na ko Yàlla di yokk, yaa leen ma yokkute rek. Maa ngi sant de, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, kontaan ci combat bi lool lool lool, sama xol sedd ci lool lool lool. May toroxal rek, dinaa leen toroxal bañ na tot, te kenn du ma toroxal. Bu fekkoon damay toroxal te li may toroxal du dëgg, toroxal nañ ma bu yàgg. Ndax lu ñu wax ay doomu aadama dañ ku wuññi sutura nit, Yàlla wuññi sa sutura. Waa man kañ la Yàlla di wuññi samay sutura? Moo baax rek am solo. Kañ la Yàlla di wuññi samay sutura? Loolu laay dégg wolof yi di wax de, Sénégal tradition orale yi, ku wuññi sa sutura nit, Yàlla wuññi sa sutura. Ba léegi wuññiwul sama sutura de, ba léegi maa ngi fii. Dégg gisu leen sama kooy, gisu leen sama taat, gisu leen ay vidéo yu may ji, gisu dara, gisu leen ko ci man. Ñu may wuññi seen sutura, ñu wuññi sutura ci faux, ñooñu Yàlla wuññi seen sutura. Waaye ñi wuññi sutura ci dëgg, Yàlla du wuññi seen sutura de. Yàlla leen di saamal boppam. Foo leen gis, foo leen ma, fan lañ ma saamee, foo leen gisee lenn luñ ma xeebee fan boobu ba léegi maa ngi wuññi seen sutura de. Kenn am gisagul luñ ma xeebee de. Déedéet, sama taat taxawaaluwul de, sama koy tambaambaaluwul de, sama tuun wandaaluwul de. Laa ilaaha illallah. Te du mukk ay torox, xeetu torox ak tànge. Ay moolaa ngi fii ñi di ñaan, moolaa ngi fii di saraxu, xool leen luñ ko jox, xool leen luñ ko may fii, corruption bi moo ko wax loolu yi. Doo ko gis de, doo ko gis de. Wét gore wétalu ko gore ak sa wét gore rek wétalu ko gore, dox ci dëgg, di wax dëgg, nekk ci dëgg, di xeex dëgg. Kenn dinaa wuññi seen sutura, di yéen nit ñu bon ñi, dinaa dëkk di dëgg seen maam, di wuññi seen sutura, di ñàpp seen maam ba seen biir kër yi, di taal seen kër yi, di taal seen ndey yi, di taal seen baay yi, te sama sutura du mus a wuññeeku mukk, du mus a wuññeeku laa la wax. Fii ba ultime bii ba Yàlla di lem suufam si, di wàcce asamaan si, di ko lem, di wàcce jant yi, di ko tëj, di def, sama sutura du mus a wuññeeku, te dinaa wuññi seen sutura nag.
Billahi wallahi wa taala, ba jahanama dinaa wuññi seen sutura, te kenn ci yéen du mënul wuññi sama sutura. Ku wuññi sama sutura, wuññi sutura Yàlla, parce que Yàlla nga fay fekk. Ku wëlbati ko rek fekk fa suñu borom. Samay mbir ku ko wëlbati suñu borom ngay gis. Diwuma, takkuma, naanuma, dara mënul luñ ma ko. Duñ ma sëriñtu mu jàpp, duñ ma xërëm mu jàpp, duñ ma ñaan mu jàpp dara. Maa ngi yokk di yokk di jëm kaw rek, di avancer rek, di dem rek. Di la ñuy wooyee tekki, dama koo tekki ba pare. La ñuy wooyee tekki, dama koo tekki ba tekkee ko. Tekkeetuma sax, dama romb di tekki, damay tekkiloo doomu aadama yi léegi. Tekkiloo doomu aadama laa nekk di def, tekkiloo doomu aadama. Waaw kay, tekkiloo doomu aadama de, barke alxuraan, tekkiloo doomu aadama. Am naa cër gu mel noo xam ni bu ma la ko waxee Sénégal doo ko doo da nga naan déedéet, mënul nekk. Tiire nañ fi xale yi, ñoom ñii tiire nañ fi xale yi, gaañ leen. Ma woo ponkal yi nekk ci ñoom ne hey, you know, waaw, man leen dama bëgg ngeen génn xaalis faj xale yi. Bu fekkee ni ñoom amul kenn ci ñoom, ñenn ci ñoom ñu génn ay millions faj ci xale yii, ñoom ñi leen rey, ñi leen tiire, Yàlla na ma safara jël àddiya. Man maa ko def. Samay jëf nag du ma ko wax, Yàlla ma Yàlla di jéggal. Dama ne ñoom jël nañ ay nervi, tiire xale yi, gaañ leen, ñii ñu rey leen, ñii ñu daggate leen, ñii ñu def leen nanga, ñu deewul, blessé. Man mii maa leen woo tar, allo, waaw, lan la? Man la Mollah, dama bëgg ngeen dem faj yi ñi ngeen rey, rey ngeen leen, enquête wala dinañ ko lijjanti. Ñi ngeen gaañ, dama bëgg ngeen faj leen. Ñoom ñoo ma woon ne ma yan numéro ngeen bëgg ñu yónnee ko fa. Ma woote Casamance, woote ci région yi nga xam ne bëri nañ Casa, surtout Casamance, joxe ay numéro. Ay boy yu bari ndeysaan dimbale ay boy boo xam ne loxo bi presque baaraam yëpp a dagg lépp. Boy bi sax dugg na Amérique, yaram bi yëpp a yàqu. Ñoom ñoo ko faj. Man maa leen ko wax, faj maa dee di ngeen faj booy yi. Ñu envoyé 3 millions booy bi, 3 millions booy yi. Ñu yónnee ma ci screenshot ko ne ma xaw ma 2 millions lañ njëkk a dugal, ne na ko vidé, ñu génnewaat ba dugalaat 1 million. Man demul sama poche de, wallahi lazim. Maa leen di liggéeyloo par force. Hey, génne leen maani bi, faj leen booy yi, jox leen booy yi. Loolu Yàlla moom may kattan boobu ak mën-mën bi ak respect, ñu jox ma cër, dofu ñu jënd jax. Xam nañ ma bu baax a baax a baax. Chaque jour ma wax leen ne leen ñii ngeen di ñaan ay sutura, ay xaw ma nañ leen suturaal ak ay ñi ñoo, xam nañ ma bu baax. Koo ci ne Mollah du nelaw, xam nañ ma bu baax a baax a baax, xam nañ ma bu baax. Yabuñu ma tey, yabuñu ma ëllëg. Billahi wallahi wa taala. Man damay sant Yàlla, di gërëm suñu borom encore une fois subhanahu wa taala, te di ñaan ngeen santale ma ko. Maa ngi koy sant. Dama ne doomu aadama munuma mystique, doomu aadama munuma wàcce, doomu aadama munuma toroxal, doomu aadama munulu ma def dara. Xeex bii dinaa ko xeex ànd ceeg Ousmane Sonko, ndax nit bu dëggu la, nit boo xam ne la. Gis nga lu Ousmane Sonko di daj, gis nga lu Ousmane Sonko di daj. Wallahi billahi, ku ko xool di nit bu baax, nit bu Yàlla dimbali, di nga xam ne kii nitu Yàlla la, nitu Yàlla la de, nitu Yàlla la de. Lu Ousmane Sonko di daj jamono ji, ndey jurul doom bu daj lu mel noonu ci kaw suuf jamono ji. Lu Ousmane Sonko di daj jamono ji, lu dul nitu Yàlla yi kenn daju ko fi. Lu dul nitu Yàlla yi, lu dul nitu Yàlla yi fi jaar, Serigne Touba daa daj lu mel nii ak lu ko raw. Alaaji Malick daa daj lu mel nii. Limaamu Laay daa daj lu mel nii ci loxoy tubaab ya, empereur yi. Baay Ñas da koo daj ca Kaolack. Ousmane Sonko da koo daj ci génération am, kenn daju ko, kenn. Nitu Yàlla la, nitu Yàlla la. Lii ay maqaama yu yokk ci ñoom la, maqaama yu yokk la. Te moom mi ngi koy dund ak philosophie, di résister, di combattre l'oppression, di combattre liñ koy teg. Nitu Yàlla dëgg la. Képp ko am tuuti ndimbalu suñu borom, boo xoolee nga xam ne kii nitu Yàlla la, nitu Yàlla la de. Te bu Yàlla nammul mu dee, kenn mënu ko rey, kenn mënu ko rey, kenn mënu ko rey. Lu leen jaaxal mooy yàkkamti nañ Ousmane Sonko dee, grève de la faim nga. Ousmane nit bu dëggu la, xamul foo, xamul caaxaan, xamul demi mesure. Nit boo xam la boo ànd ak moom goreel rek, parce que nit bu gore la. Lu mu la wax muy genre xeet boo xam bu la nee tey da lay rey, demal nga jàpp di julli, xam ne da lay rey. Xeetu nit yooyu la yi Yàlla baaxee, yoo xam ne ndi xeet nit du dëggu, Dëggu, dañoo dëggu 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 ba kenn xamul maare détail ci ni ñu mel ci dëggu. Bu lu mu la wax la koy def. Grève de la faim mu tàmbale ko, ñoom ñiy xaar xaar mu dee, xamuñu ni dee bakkan Yàllaa ko yor. Moo tax ñoom ñiy néewal doole, ñiy néewal grève de la faim bi naa kii grèveul, non, kii mi ngi ndékki, kii mi ngi añ, kii mi ngi reer. Ministre yi génn, kii da ndékki, Ousmane ndékki na tey, kii na añ na tey, parce que bu ñu ko defoon ñoom dee. Amuñu baatin, Yàlla àndul ak ñoom. Bu ñu ko defoon kenn ci ñoom, te affaire bi dafa mujjee doon mystère, da leen jaaxal sax. Dañuy toog di xaar mu dee. Yàlla ne du ma ko rey de, dama koy déedéet, du ma ko rey de. Nattu yi dama ko koy nangul, dama ko koy bàyyi, na koy nangu, na koy nangu rek, dama koy yéegal garaat. Bés bu ma koy fal fii nii moom sax du ko comprendre, dama koy yéegal garaat, na muñ loolu di ko nangu di continuer. Du dee de, déedéet, du dee. Bu doon yéen ngeen dee, bu doon seen bàyyi ngeen dee, ñu ma nguur gi laa wax. Moo tax dañoo yàq moo comme deewut moo leen jaaxal, te xamuñu bakkan Yàllaa ko yor te daa foor. Ñoom dee googu la ñuy xaar. Moo tax ñi bi ñuy génn naan ak kii grèvewul, kii day ndekki, kii day añ, kii day reer, te ñoo gën a xam ni waa ji grève 100%, caaxaanu ci. Nit bu dëggu la, caaxaanul, kaful, fowul. Ousmane Sawaay, barke alquranul karim laa, bu ñu amee ay ñu mel ni moom, Sénégal jëm na kanam bu yàgg, Sénégal dem na bu yàgg. Ousmane jur doom ju mel noonu ba bëriwul de, bëriwul, surtout jamono ji mu jëm jamono. Non, dama ne Yàlla chaque génération day wàcce xut bu samaan. Ñun suñu génération, Ousmane Sonko mooy xut bu samaan bi, moo fi def lu kenn gisut, moo fi def lu yéem ñëpp, moo fi dund xeetu naqar. Même sëriñ yi dunduñu ko, même sëriñ yi toog nii kenn ci ñoom dundul lu Ousmane Sonko dund. Du benn représentation bu représentant fii ci kaw suuf bu dund jamono ji lu Ousmane di dund. Seen maam yi ñoo ko dundoon, seen maam yi ñoo ko dundoon. Ousmane la muy dund nii, ay sëtaati sëtam ah ñooy dund bànneex gi nga xam ne sëriñ yi tey ñu ngi koy dund, seen maama dundoon mettit ba. Déggu leen ma de, dama ne lii Serigne Touba génération bànneex amu fa de. Jihaad, xeex, jaamu Yàlla, jaayante rek la Serigne Touba dundee ba bu muy làqu. Liggéeyam yëpp moom Serigne Touba Cheikh Ibra, Yàlla rek, Yàlla rek nekk ci. Neexul de, dundam neexul de. Woor na, dog na kooram ci ay xobu garab bu mu bu dog lu ne dund ko ci metti. Tey ñan ñoo ko jëriñoo? Njabootam. Ay sëtaati sëtam a ngi toog, gars yi di xotti ay partout di ñëw di leen jox. Ousmane li muy dund nii ak génération bànneex bi duñ ko daj de, déedéet. Bu ñu xaar ne Ousmane bu toogee dañuy, déedéet, duñ bànneexu. Ñay bànneexu ñëwaguñu, ñay bànneexu juddooguñu, ñooñu ñoo nar a ñëw nag bànneexoo, fekk ñun dem nañ. Parce que Ousmane bu toogee liggéey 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 liggéey, duñ ko jëriñoo de, liggéey liggéey ba xëy dee, ñu di dee nànk-ndànk, di dee nànk-ndànk, ñooñu ñëw jëriñoo ko. Li ñuy liggéey ni suñu sëtaati sët yee koy jëriñoo. Man maa leen wax loolu, duñ ko jëriñoo de. Sénégal nu mu yàqoo, xam ngeen ni duñ ko defar ci 10 ans, duñ ko defar ci 15 ans, duñ ko defar ci 20 ans. Liggéey bu tar la, bu metti, bu amul taxaw, liggéey bu méttee métti sax. Waaw, donc lii c'est le combat, c'est le prix à payer du combat. C'est exactement ça, le prix à payer. Chaque combat am na prix à payer. Ñun jamono ji loolu la, ñëpp ñu générationnel ak Ousmane Sonko. Jàppale ni c'est pas la belle vie de. Li nar a ñëw nii moo gën a metti li ñuy dund. Waa ci beneen forme nag, liggéey gu méttee métti, ñàkk ba tooy xat, di liggéey, jox le don de soi pour la patrie, di jaayante, di def te Yàlla tax. Parce que Ousmane Sonko war na leen ko de, nekk na Assemblée nationale di fayeeku, jël 1% bi franc symbolique, mu demaat ci mairie ba ne duñ la fay. Kon ku yaakaar ni Ousmane bu toogee da ngay fayeeku, ndax nga sa bopp de. Déedéet, dafa fayeeku de. Déglu leen de, fan la Ousmane Sonko fayeekoo ci àddunaam? Ku doon président Assemblée nationale, ngay liggéey Assemblée nationale, ñi lay fay nga dagg xaaj ba yëpp joxe. Lii dem ci pépinière yi, lii dem ci femme transformatrice yi nekk Casamance, nga jël ci le franc symbolique. Nga jóge foofu nekk maire, ñu daggal la salaire, mu ne non, soxlawuma. Kon kooku ku yaakaar ni Ousmane Sonko bu fi ñëwee c'est la belle vie, les postes, les millions, les milliards, nga nax sa bopp de. Ousmane Sonko li muy woote mooy don de soi pour la patrie. Ce jour-là, il va appeler tous les citoyens, tous les patriotes. Ñan ñoo pare pour le don de soi pour la patrie? Ñan ñoo pare jaay seen bopp, jaay seen pour seen askan, joxe seen bakkan ngir le franc symbolique? Boobaa dina méttee nit taxaw ne man la de.
Boobu mooy foofu la ñuy xamee ñan ñooy patriotes yi, parce que boobu bu boobaa da leen di woon ni fii dara nekk fi lu dul le franc symbolique. Ñu pare pour jël le franc symbolique pour liggéeyal Sénégal. Bu boobaa nag la ñuy xam ñan ñooy patriote. Foofu la patriotisme di tàmbalee nag, foofu la le don de soi di tàmbalee. Voilà. Kon nag sama gars yi, mémoire historique rek laa leen doon indil tey, bu ko kenn fàtte. Li ma leen wax yëpp ci nguur Macky Sall la am. Nit bu baax munul ànd ak Macky Sall, barke alxuraan. Nitu yàlla munul ànd ak Macky Sall. Nit bu yàlla gërëm munul ànd ak Macky Sall. Nit bu yàlla fonk munul ànd ak Macky Sall. Nit bu yàlla boole ci boppam munul ànd ak Macky Sall. Dajal la. Nit yu bon ñoo mun a ànd ak moom. Ay nitu safara, ay jaxanama, ay matt safara rek ñoo mun a ànd ak Macky Sall. Parce que kuy rayaate, di tiirewaate, di gaañaate, di toroxalaate, di tëjaate, di disparaître la, nga ànd ak kooku, di toroxal askanam, nga ànd ak kooku, kooku baaxoo, munoo baax. Du tey ngay baax te du suba ngay baax. Donc yàlla bu ñu doon ñooñu, yàlla bu ñu doon ñooñu, yàlla bu ñu doon ñooñu. Ñun de bëgg nañ fu ñu amee suñu alal, ñu woo ñu ne ñu foo leen ko amee, ñu ne nii la, fii de lañ ko amee. Waaw, ñun de bëgg nañ loolu. Ñun de ñaanuñu yàlla, ñaanuñu yàlla mukk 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 dem ba doon Ablaye Sylla Ecotra, mukk. Buñ ko yàlla naree def, yàlla ñu toroxal. Ablaye Sylla Ecotra, baayam fukki dërëm yoru ko, yaayam fukki dërëm, Géejawaay lañ dëkkoon, moom ak ndeyam, moom ak yaayam ak ay frère am. Bu feebaree sax amul lu mu fajoo, bu feebaree même médicament mënu ko jënd. Na la wax lan la doon liggéey. Jóge woon Amérique ñëw, wallahi dërëm yoru ko, ci bopp ko ñi di naan ataaya, di taxawaal, di wëndaalu. Est-ce que xam ngeen fan la commencé? Ci kii taal ku doon defar affaire tali yi, Eiffage, ku doon defar affaire tali waay, kii taal waay, waa ji sant taal tam yoroon affaire Eiffage, affaire tali yi. Loolu yàggul sax, jamono Abdoulaye Wade la. Fa la demoon commencé di liggéey ci ca tali ya, ca tali waa ji sant taal ci ca Eiffage yi, Baara Taal, ca Baara Taal. Mu dem ci cogg ca Baara Taal di fa taxawaaloog yooyu affaire tali yi. Moo tax mu Ecotra boobu noonu. Mu jóge fa Baara Taal boole ko sëram boobu nekkoon Jurbel tamit politique, nu mu tudd ci Aminata Tall, Aminata Tall bu nekk ca Jurbel, muy dem di fa fréquenté ji, di taxawaal ko, kooku di ko may ay weccet, muy ñëw di taxaw, muy ñëw di toog. Ñu jël ko foofu, mu commencé ci Baarataal la tàmbale. Ñu dem ci Baarataal, affaire Baarataal, gis ngeen problème mu Baarataal, Abdoulaye Wade tëj na ko fi ndax affaire Idrissa Seck. Ci Karim Wade jugement ba, Ablaye Sylla Ecotra, lan moo tax mu dem ci Macky Sall? Liggéey bu salte la fa liggéey, dina ñëw ci moom. Liggéey bu salte, dafa torox, dafa jaay, xam ngeen jaay, dafa jaay Karim Wade pour mun a dem ci Lefebvre, Jean Lefebvre, foofu la commencé. Jean Lefebvre, ok, Baarataal, Jean Lefebvre, foofu la tàmbalee ci tali simple nit, simple nit ci tali yooyu noonu, goudron yi ci la newoon, di mëq ci goudron yi, wallahi la azim. Mais liggéey bu mu liggéey ci sànq Karim Wade moo ko may lii. Ci procès Karim Wade moom taxaw na fa. Xam yéen da ngeen gaa fàtte rek, dinañ leen ñëw ci Ablaye Sylla Ecotra de. Fukki dërëm yoroo ko woon, fukki dërëm, baayam amul, yaayam amul, wallahi la azim. Moom ak Antoine ñàkk jom ay doomu nday lañ, lu salte, ay doomu nday lañ. Moom ak Antoine ñàkk jom ay doomu nday lañ, lu salte la liggéey ci procès kii nga xam ne moom mooy Karim Wade. Moom ak Antoine loolu la def, moo tax ñu def ko ministre. Ci lañ ko ci ñoom Ablaye Macky Sall ak Marème Faye récupéré ko, ñoom ñoo créé Ecotra gi, créé jox ko ko mu nekk fa. Moo nekkoon bras droit Marème Faye Sall, bras droit, dóor leen ay milliards, moo tax ñu dàqe ko mu daw. Bras droit, mu commencé téye saagu Marème Faye Sall di ko jàppale, téye saagu Marème Faye Sall, ñu koy foofu la yoroon milliards yi. Ñu koy commencé di jox ay marché ndànk-ndànk, muy xolli ay taleeg tàgg ku ci jug daanu te du fay sax ay employé am. Dóor leen ay milliards.
Sàcc Marème Faye ay milliards, gars yi ne dañ koy rey, mu daw dem dellu Amérique, toog fa la toogoon. Ñëwum bii nii dafa signé lu leer naññ ak ñoom Marème Faye Sall. Ay milliards la débloqué, ay milliards la débloqué avant moo ñëw. Ay milliards la delloo Marème Faye Sall, ay milliards la delloo le couple Macky Sall Marème Faye Sall pour mën a ñibbisiwaat fii. Ay milliards la ko delloo. Loolu moo ko mayaat mu ñëwaat toogaat fii naan day wax. Bu muy mujjee fii di dem Amérique, banqueroute la déclaré, faillite, faillite, Ecotra faillite, faillite carrément. Wallahi la azim, faillite. Boo dugal leen ci net bi ngeen bind banqueroute, Ablaye Sylla banqueroute, faillite, ne yorul lu mu lekk. Bu mu fiy jógee sax fayul ay employé, ay employé ba léegi fayu leen. Daw wërëj daw wax. Bu muy ñëw dafa signé lu leer nañ ak Marème Faye. Xam Marème Faye daa bëgg xaalis, ay ca signature Ablaye signé Laye Sylla, Laye Sylla lañ koy waaye duñ ko wax Ablaye Sylla Ecotra, Laye Sylla, Laye Sylla signé leen, wàccel leen ay chèque. Loolu moo tax ngeen doon dégg kii Assane Diouf di leen wax naan day dem trésor public tous les matins di fa récupérer ay milliards. Foo mu ko jëlee? Du ci bàyyi, du ci papa. Ay milliards yoo xam ne la Marème Faye la ko doon jox chaque matin. Yi mu leen wax, waaw kay, da doon dem foofu trésor public di vider trésor, moo doon vider trésor. Marème Faye di ko yónni, moo doon vider trésor. Day ñëw ñu paquetel ko, yii ñu jox ko cash, yi ñu jox ko chèque, mu dajale ay milliards génn dem tegal ko Marème Faye. Liggéeyal na ko de, liggéeyal na Marème Faye nag, sàcc ay milliards daw. Ñëwum bii nii dafa dawoon. Léegi laajte leen loolu, lan moo tax kii daw ba ñu koy wër fii nii mu daw wërëj say toogaat xëy ñëw. Lu leer la signé ak ñoom, ñoom lay liggéeyal de. Ab mbalit la, tekkiwul dara, du ci baay, du ci yaay, donnuwul alal dara. Kon def leen attention. Ah, maa ngi dégg ñuy wax naa ay xawma fa laay tëjee sax. Maa ngi dégg ay boy, il paraît que dañ ko topp, xawma lan daal. Man xam nga man je suis pas trop l'actualité, si c'est pas vraiment politique je suis pas. Damay jàpp ne ay victimes lañ rek, mooy booy influenceurs yi. Damay jàpp ne ay victimes lañ. Xam nga man lu ma gënul, lu ma gëmul mooy influenceur. Loolu déjà man gëwuma ko, concept boobu gëwuma ko quoi. Tu vois, tu es activiste, combattant ou mais influenceur moom je pense gëwuma ko daal, gëwuma ko, parce que sénégalais li leen di influencer yombul. Sénégalais li leen di influencer yombul. Xanaa ñi nga xam ni bon ay fecc yu bees yu génn ñu influencer la, te ay benn moment la rek. Ah, sénégalais boo koy influencer ci sexe nga koy influencer wala ci ay fecc. Waaw, ñoom yooyu moom mën nga leen influencer. Comme bu mujjee génn xaw ma jég jég cëg xaw ma lan, bon je suis pas trop, ngeen jéggal ma, mooy genre fecc bi gars yi xewal nii, xaw ma, voilà exactement, suus suus ca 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 ca, comme noonu la amee woon mu lay cegin raas riiti riiti yooyu. Gis nga yooyu yëpp, loolu ño kese sénégalais mënoo ko influencer loolu laalante ak tamit ci fecc. Loolu moom dañ koy jël, fecc bu ñëw dinañ ko jël, ñoom ñëpp di ko def, xam nga, et cetera et cetera, wala ay colin gu bon ñoom ñëpp jël ko di ko def, wala ñi sexe nii la ñuy Kamasutra nu ñuy laalante, yooyu intéressé na la. Mais vraiment képp ku ne mun nga influencer sénégalais yi fii, ay influenceur internet bii, te waxoo waxu sexualité, te waxoo waxu xeetu fecc ak xeetu solu, fa lijjanti wuñ la moom sincèrement. Waaw, yooyu moom politiciens yi la ñuy déglu, wala ñi nga xam ni activistes yeeg journalistes yeeg, ñoom foofu la ñuy déglu, mais influence moom déglu ma. Voilà. Donc man dégg naa coow loolu, mais musuma ci xuus, musuma ci xuus sincèrement. Bu ma la waxee maîtriser naa ko, dama lay nax, parce que musuma intéressé. Mais lu mu mun a xam rek moom mooy buñ fekkee ni Ablaye Sylla Ecotra fooy na ak ñoom, jàppale ni ñoom maîtriser wuñ mbir yi, maîtriser wuñ mbir yi, xamuñu nu mu demee. Mais il faut ngeen flexible tuuti, il faut ngeen flexible tuuti. C'est bien nag ngeen chicoter, parce que booy bu ñu maîtriser wul yenn affaire, xam nga ñoom ñëpp ay booy lañ, ñuy woo influenceur ñëpp ay booy lañ. Xool leen booy seen kanam yi amul mag, ay xale ndaw lañ sincèrement, ay xale ndaw yu xamul le terrain politique comme nu mu glissant, ñoo xam ni maanaam TikTok ba mu commencé ak Instagram lañ génn en 2010. Personne parmi ñi ngeen di woowee influenceur amul woon en 2010. Et pourtant y avait le Y'en a marre, y avait ay Frapp France Dégage, y avait lu mu tuddati, Kémi Séba ak son mouvement, y avait les mouvements qui étaient là, mais amuloon influenceur ñu, mais les activistes étaient déjà là. Maa ngi fi woon, Karim, ñoom Karim ak ñeneen ak ñeneen ñi fi, ak yeneen mouvement yu fi gars yi créé. Donc yooyu amoon na fi, mais gisu leen ci influenceur. Kon influenceurs yi démb la. Donc ñii fekkewuñ, ñii boo génnee seen at ci jamonoy Ablaye Wade, boo deful nag ay xale yu ndaw lañ, ñii 15 ans lañ am, ñii doon nañu sax voté, ñu ci bari voté wuñu woon parce que ay xale lañ. Boo leen génneel seen yóbbu leen 2010, 2009, existé wuñu woon boobu, ay M24 añ fi ak yeneen ak yeneen. Donc amuñu expérience politique. Te tamit ñii ay ñoom Ablaye Sylla, ñoom dafa bees ci ñoom. Xam nga tey man Ablaye Sylla bu ñëwoon ci man, Ablaye Sylla xam na ni xam naa Ablaye Sylla, te du ma dugg ci Ablaye Sylla wala ay mbiram te du ma ko xam. Donc C50 boobu noonu, bu fekkoon Ablaye Sylla xam nañu, xam na ñu mu songi, parce que xam na ñii xamuñu ko, xam na ñii xamuñu démbam. C'est les enfants du net. Xam na ni ñii xamuñu réellement qui est la personne de Ablaye Sylla et quelle est l'image qui se cache derrière Ablaye Sylla. Donc xamuñu ko. Donc Ablaye Sylla mun na leen tëgg wëndeel, ils sont pas expérimentés politiquement, mun na ñëw gëm loo leen lii laale. Bon voilà quoi, dañ doon dégg ay Jules Diop, dañ doon dégg ay Y'en a marre, mais ñoom ay xale lañ woon en fait. Donc xamuñu kuy Ablaye Sylla. Bu Ablaye Sylla ñëwee yónnee ab nitam de, ñoom sax feeñewul. Ablaye Sylla du wax ak ñoom, c'est sûr du wax ak ñoom. Ay nitam lay yónni, ay nitam ñëw jël booy yi, tegal leen ay projet. Bon, dañoo bëgg projet développement, nañ dajaloo, nañ nangam ak nangam, nañ def lii, nañ def la. Même kooku victime la, même kooku dajale booy yi di wax waxu projet, bu leen ko sax xalab, victime la. Wallahi billahi victime la. Boo xoolee ba ci biir, même moom dañ ko nax, même moom dañ ko nax. Donc di la wax rek un peu de flexibilité ak de yërmande. Bu leen xalab gars yi, bu leen gaaw di xalab gars yi. Ñii des fois dañuy de bonne foi la ñuy daanoo, amuñu expérience politique, yàgguñu ci terrain bi, maîtriser wuñ gars yi, xamuñu ñuñ ko séqal, xam nga, xamuñu nuñ nekkee bandi, xam nga, xamuñu ñooñu ñan la ñuy liggéeyal. Donc loolu lépp boo leen gisee ay booy ndaw ñoo fa nekk, ay booy yu expérimenté wul, wala ñi nga xam ne même bu dee ay grand lañ tamit, en 2010, 2011, boo ko génnee seen at, boo deful ndànk, ku ci am 18 ans, mu ku ci mag 18 ans lay am. Donc c'est des gens yoo xam ni nañ leen dawalal yërmande. Et puis bu ñu on tire pas sur l'ambulance. Sincèrement, man bu ma ci amoon benn booy boo xam ni am naa sa numéro, dama lay woo waxtaan ak yow, ne la bu ma ko xamoon sax avant moo siiw sax, dama naan: "Ah booy, maa ngi lay dégg ci lii, bon, bu ma sañoon nga génn ci." Jël ay documents yónnee la, ne la kii mooy Ablaye Sylla, xoolal kii, fii la jógee, fii la jaar, nii la mel, nii lay def, kii lay liggéeyal, lii mooy parcours am. Mais boo ko waxee benn booy bu day yeewu, day dem yoonam, day xam ne ah kon kii la man non nangam ak nangam. Donc nañuy am temps di waxtaan ak di waxtaan suñu biir, nañu am temps di yërmande, bañ a di yàqante gaaw, bañ a nit bu xeex a xeex a xeex am benn tarxiis rek nga ni xaaral ñu suul ko. Non non les gars, on joue pas comme ça. Loolu du yëfu gor. Ànd ak nit ngeen di dem di dem, muy wax muy neex, muy wax muy neex, muy wax, mu am benn tarxiis bu ndaw bu mu def rek nga ne non, nañ ko suul, nañ ko suul. Non, doucement, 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 téye ko, jàppale ko, taxaw ba mu taxaw jógaat, faxasu. Loolu mooy xarit, faxasu defar. Nga ne ko mbaam gaañu ma, mun non gaañu ma, massa massaw, bu dee dama gaañu fii, nga ne ah massa, wala nga am loo defal ko pansement wala jàppale ko ci pet, ngeen dox. Nga ne ko nag mootul fii, mootul nii, defal nii, mootul noonu la ni ànd, noonu lay mel. Ànd du benn nit bu ngeen ànd muy neex rek mu tarxis rek nga ne nañ ko suul. Non, loolu du fu gor. Donc yërmande rek, ah yërmande di dawal. Moo tax gisoo waxuma ci benn yoon, defuma ci live, xalabuma leen, saagawuma leen, toroxaluma leen, parce que dama jàpp ni ñii ñëpp muy gis déjà ay xale lañ, xamuñu, dañoo daanu, erreur la, ils se sont excusés et bon, le combat continue. C'est nous dans nous les gars. Ñoom ñëpp dañuy subir, ñoom ñëpp, te duñ fi lekk dara, duñ fi lekk dara. Lu ka leen di jox sax lekkut, ka leen di jox sax lekkut. Donc les gars, le combat continue, focus sur la candidature de Ousmane Sonko. Ba suñ joon Yàlla tey yaa espoir tasul de, Ousmane day dem ci élection yi. Loolu moom nañ ko yàq, Ousmane day dem ci élection yi incha Allah. La patrie ou la mort, nous vaincrons. Peace and out.